Tey Clean Day bi ñu ngi ci quatrième édition. Def nañ ko poste Médina, def nañ ko ci rue 11 bi, def nañ ko Soumbédioune. Tey jii ñu ngi ci quartier Damès Guy Mariama. Donc c'est une continuité. Li idée bi mooy lan? Pour répondre ci programme bi nga xam ne le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, initié ko, muy chaque premier samedi du mois def journée set setal. Loolu nag lu ñu ci bëgg mooy setal suñu réew. Loolu sax mooy slogan bi. Donc Médina donc def nañ ci ay gox, léegi nag ñu dugg ci quartier yi. Saa bu ñu dugg ci quartier yi nag, daañu waxtaanal waa gox bi, waxtaan ak mouvement yi, waxtaanal imam yi, waxtaan ak délégué de quartier wala chef de quartier yi, ba nga xam ne ñoom aussi ñu adhéré ci programme bi. Bu ko defee ñoom seen bopp, bu ñu fi nekkee ñoom ak dañuy liggéey en partenariat ak ñoom. Bu ko defee ñu accompagner leen, bu ñu leen mënee utal matériel, utal leen, ñu jàpp ci set setal bi. Ndax bu ñu fi set setale ba pare, ñoom ñoo koy sàmm, ñoom ñoo koy toppatoo. Xam nga ni weekend bi aussi dafa ànd ak journée de l'arbre bi nga xam ne suba lay am. Kon tey daañu planter symboliquement quelques plantes pour journée de l'arbre bi. Bu ñu koy def aussi fii Médina, xam ngeen nu mu demee, fépp ay dër la, fépp ay kër la. Donc kër jàmbur, balaa nga ñëw def plante, foog nga yóog ak borom kër gi, te ñoom aussi ñoo ko war a aar, ñoo ko war a sàmm. Kon lu ñuy def nii rek, dañuy def ak genre boole maa li tubaab naan inclusivité population bi, dañ koy def associé leen ba nga xam ne dañu bëgg programme bi population Médina si boppam approprié ba nga xam ne tous les 11 quartiers de Médina, chaque premier samedi ñoom seen bopp ñoo génn. Ñun duñu def lu dul ñëw jàppale leen, accompagner leen en terme de partenariat pour que ñu approprier projet bi. Loolu daal mooy gàtt ci gàttal journée set setal fii ci Médina. Te it maa ngi jublu, dañ koy def aussi ak collaboration ak toute la coalition Diomaye Président. Tey waa Awalé ñi ngi fi, waa SET ñi ngi fi, mouvement USJ muy mouvement Capitaine Touré aussi ñi ngi fi. Ñoom ñëpp ñëw nañu accompagner ñu ci activité bi nga xam ni c'est plus une activité politique, mais c'est une activité citoyenne, xam ni ñëpp a ko bokk. Xam nga ñun mairie bi gis nañ ñu ngi def bi mooy wax naa la quatrième édition. Xëy na mairie bi xam na ñu ngi def activité yi, mënoon nañu accompagner plus de matériel, accompagner plus de moyens, ba nga xam ne comme li nga waxee, quartier bu nekk moo gën a yomb. Boo gisuñu appui nag mairie bi, ñu ngi koy xaar. Mais luy am solo rek mooy ñun daañu fexe ba programme du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo réussir, te ñu ngi xar suñu tànk tubéy ci waxtaan ak nit ñi, te incha allahu rabbi bëgg nañu mu réussir, te dina réussir. Ndax fépp lu ñu mën, fu ñu woo, fu ñu dëggal ñu dem fa, daañu fa dem waxtaan ak ñoom. Te loolu gis nañu la jeunesse sénégalaise en accord avec la rupture. Rupture boobu ñuy wootee, xam nañ bu ñu leen fekk see waxtaan ak ñoom daañu ko nangu. Te loolu incha allah ci loolu la ñuy dox. Programme bi incha allah rabbi dana réussir, parce que gis nañu fii ci Médina ak ci Dakar yëpp, le président Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo ko fal à plus de 67 %. Donc bu leen waxee programme bi rek, daañu ko nangu incha allah rabbi. Acte citoyen la boo xam ni du jël lu dul 3 heures de temps ci mois bi, te loolu néew la. Xam nga 3 heures de temps sur tout le mois, waa laaj la une demi journée, laaj la une journée, 3 heures de temps entre 10 heures ba 13 heures kese lañ la laaj. Tey pour man xëy na première fois da nga yaakaar lu métti la, mais lu yomb la. Te boo ñëwee ci boppam ba ñam ko benn yoon, yow sa bopp buy amaat kenn du la woo, ndax da ngay sentir que c'est un plaisir personnel, c'est un plaisir partagé, c'est un plaisir communautaire. Te it je pense loolu noonu ku nekk bëgg nga am benn looy def rek am ci plaisir. Te it da ngay maanaam c'est un plaisir citoyen boo xam ne da nga jëriñ sa bopp, jëriñ sa mbokk. Te man àdduna bi yaakaar naa am fu warul jëriñee ci suñ biir. Loolu ku ko mos rek naan mos doole la, ku mos ñëw actif ak activité citoyenne boobu, boo ko mosee benn yoon rek, bu benn yoon kenn du la woo, yow yaa ko ñëwal sa bopp. Xam ni rek 3 heures de temps lañ laaj ci sa mois, yomb la. Képp koo xam ne samedi bi, le premier samedi liggéeyoo, sa jot may na la ko, daañu joxe lieu bi. Ku ko mën aussi chaque quartier, association yi, jeunes yi, association de femmes yi organisé wu. Loolu 3 heures de temps ci mois bi rek la laaj. Loolu nag boo koy def, defaloo ko ñun sa bopp nga ko defal, quartier bi nga nekk nga ko defal, Dakar nga ko defal, Sénégal nga ko defal. Te bu dëkk bi setee, ñun ñëpp la ko setal. Bu environnement bi doxee, ñun ñëpp ñoo ànd nooyu ko. Bu air bi pollué wala sol bi am pollution, ñun ñëpp ñoo ciy gaañu. Defar sa gàncax, defar sa environnement pour population bi yëpp la. Ñun ñëpp ñoo bokk population te mënuñu koo séddoo. Xëy na malheureusement parfois problème insécurité mooy indi loolu. Si war nañ xool aussi ñi nga xam ne ñooy def récupération ferraille, ñi waxtaan ak ñoom, xam ne am na yoo xam ni c'est d'utilité publique, ndax bu manqué mën a lor Mun na lor sa dëkkandoo, mun na lor sax sa njaboot, te bu ci gaañoo ñun ñëpp ñooy bokk. Yow sa bopp yaay dem fay, yaay dem yóbbu ko hôpital. Te loolu xam ne mën na gaañ nit, mën na sax yóbbu, ñaanu ko Yàlla, bakkanu xale yu ndaw. Donc loolu ñu ci bàyyi xel, képp koo gis muy def loolu na ko dénoncer. Xam ni sécurité première mi ngi commence par sécurité des voisins, mooy ñi dëkk ci côté boobu ñooy assurer le premier filet de sécurité. Nga xam ne woo police di ko garder aussi, boo ko mënee garder ba nga xam ne loolu noonu nga xam ni c'est des outils wala moo xam ne c'est des yoo xam ñëpp ko bokk, bu ñu seetaan kenn du ko jël. Gis nañ ñu koy def ci mbedd yi, gis nañ ko ñu koy def sax ci ay pont yoo xam ni seeni vis ñëw di ko récupérer, muy lu ñaaw. Lu ñu amaat civisme na plus aussi yokk moyen de surveillance électronique yi, ay caméra mën na fi am, mënuñu jël koo xam ne sàcc na, ñu fexe ba def ay suivi, daal di leen sanctionné ba keneen du ko sañ. Ñi nga xam ne aussi ñoo jël fer yooyu aussi di ko exporter, ñu waxtaan ñoom ba bañ ñu ko def, wala di ko transformer bañ ñu ko def. Ku ci nekk bu defee li mu war rek, je pense loolu dana fi wàññeeku baax a baax. Ñu xeex loolu insécurité boobu, loolu mu nga en général insécurité moo koy waral. Xëy na aussi dina am tuuti pauvreté, mais lu ci ëpp incivisme la, ndax loo xam ne yow boo mën nga cee gaañu, sa mbokk mën na cee gaañu, sa xarit mën na cee gaañu, sa dëkkandoo mën na gaañu, war nañ ko éviter bu baax a baax.